Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Ñu ngeen def bàyyi si jàmm baax. Waaw, ñu ngi dalal suñu daam di ngay laaj ci programme bi ak programme Magal bi. Léegi daam ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Léegi noo gisee programme bi ak fondation 2024 bi ñu teg, noo ko gisee?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaar yéen ñëpp, maa ngi siyaar bu baax a baax. Te maanaam ni ma gisee, maa ngi koy rafetlu bu baax daal, maanaam programme bi ñaan Yàlla ñu teew koy déwén déwén, te lépp luñ ci sàkku rek, ñu lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci rek, Yàlla defal ñu ci ay xéewal yu bëree bëri yu barkeel. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp ñëpp ñi nga xam ne teew na daal, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu bu baax bis bi, te xam ne lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal.
Waaw, léegi noo gisee taxawaay beeg seen beeg kaay àndal bi yëpp ak prestation yooyu yëpp, noo gisee?
Waaye Waaw, bis bi daal maa ngi koy rafetlu bu baax nag.
Waaw.
Waaye gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga c'est la première édition.
Waaw.
Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla nag bu déwénee mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Waaw, képp koo xam ne participé woon rek, bu déwénee mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Ñu ñi ni cotisation bu baax, ñu yaatal ko.
Léegi looy conseillé ndaw yi fondation 2024 yi pour déwénee ñu mën a góorgóorlu def li ñu def lii, ñu def lu ko doublé, incha Allah.
Xanaa ñu góorgóorlu rek bu baax a baax a baax.
Waaw.
Sa topp si ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon rek. Waaw, te ñu ngi koy rafetlu daal bu baax a baax. Man damaa mënu mu wax.
Waaw, loolu.
Waaw, damay jéem rek, lépp lu ci dëng rek ñu xam ne loolu la, lu ci jub rek ñu xam ne.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm seen daam, interview bi am na solo lool. Yàlla sa jaam yàgg, Yàlla taxawal la, Yàlla yërëm la. Da nga soññ ci ndaw yi fondation 2024 yi, incha Allah rabbi.
Waaw, jërëjëf.
Ziar bu baax yéen gërëm di leen jox seen waa gars yi, di leen ziar, di leen bëgg fondation 2024 sant seen. Léegi sëñ As, waaw, ñu ngi lay ziar bu baax sëñ As. Léegi day laaj sa xalaat, noo gisee bis beeg taxawaay beeg ak ndawi fondation yi parce que jàngale bi yëpp di la ko laaj.
Bismillah.
Situation yi yëpp.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen masaw, di leen di kontaante ci liggéey bi, di bëggee sama rakk yi fi nekk ñëpp ak sunu mag yi nga xamante ni si ni ñoom lañ fi fekkoon ñu taxawal liggéey bi mu rafet lool. Après tamit ñun ñu ndaw ñi ñu ñëw mottali loolu, di góorgóorlu quoi, di gërëm ñëpp, di sant waa Guédé gépp, ndax taxawaay bi ñu taxawaay ci fondation 2024 bi am na solo lool. Di wax ni nag di jégalu ñëpp nag teewaay bi, ndax fii ay ndaw rek daanaka ñoo fi nekk di góorgóorlu am Pastef lool. Di sant sunu papa yi fi bokkal nekk fii nii ci Guédé gi ak li ko wër, ñu taxawuñu lool ñoom it ñu dimbali.
Léegi ñu ngi lay posé nga dee laaj ne maam fondation, maam plateforme bi quoi, groupe, léegi noo gisee taxawaay bi ak ni gars yi participé, noo ko gisee?
Waaw, Groupe bi moom di am kontaante lool ci ñiñ ko bokkal, muy sunu naa yi, mu ko tàmbalee ci laay Seex Seexaan ba ci laay ba ci ñun ñi ñëpp ak ñun ñi nga xamante si ni daanaka ñoo ci xaw a nekk mag, ak yéen ñi nga xamante ne si daanaka yéen ñi ay mag ngeen, daanaka lépp lu ngeen lu ñu waroon a def yéen incha Allah yéen daanaka yéen ñu ci gën a ci sax.
Lan mooy sa xalaat?
Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di wax gaay yëpp bu subaa incha Allah na ñëpp takkuwaat taxawaat, yéen ñëpp na ngeen ñëw lépp incha Allah dinañ ko matale si dinañ ko luñ ci mën ak luñ ci mënul yëpp dinañ góorgóorlu ba lépp daal incha Allah jàpp ni si kàttanu Yàlla.
Waaw, léegi noo gisee taxawaay bi ak ku bëgg a participé ci groupe bi, nan ngay def ba dugal yooyu yëpp?
Waaw, groupe bi moom dafa am nu muy doxee.
Waaw.
Ni muy doxee mooy ñun defuñu ko muy pour ay maanaam comme ni ma la ko mën a waxee daal, Pastef rek góorgóorlu, ndax ñu ngi koy def tamit dañ cee amoon yéene am ci taxawaay ji nga xamante ne si ni Ah, Suñ borom rek moo xam, te lu ñuy def tamit defaluñ ko kenn lu dul ndimbalu suñ borom rek ak sëñ bi moo tax ñu doxale noonu, ñu taxawoo noonu.
Waaw.
Waaw.
Léegi loo leen soññi?
Waaw, ñuy soññee bi moom moo ñu gën a góorgóorluwaat, gën a pasteefuwaat, gën a jàppaat, ndax lii biñ koy def tamit defuñu ko ngir kenn, defuñu ko ngir kenn, lépp dañ koo def ngir Yàlla ak sëñ bi. Waaw, te it xooluñu ci lenn lu dul fayug suñu borom ak sëñ bi.
Léegi looy tàggatoo ci taas?
Waa, xanaa di masawu ñëpp, di jégglu ñëpp rek ci coono bi. Waaw, di wax ni di ñaanal ñëpp, ñi ko tàmbalee sunu mag ñi ba sunu grand ñi ba ci xale yi ñëpp rek, ñi ñëpp gis nga gone yi ñi ñëpp a ngi booloo nekkoon benn say, di yëkkatindoo di dóorandoo. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.